Waxee mbokk yi téléspectateurs yi, ñu dese ni ba tey ci question actualité bi nga xam ne temps yi actualité yëngatu na ci réew mi. Gis nañu keroog jour Korité am benn vidéo boo xam ne ñëpp partagé nañ ko, rafetlu nañ ko tamit, muy Wally Seck ak Sidi Diop mi nga xam ne amoon nañ benn coow boo xam ne dinaa la ci laaj nag. Xam naa ne bëggoo dara ci showbiz, waaye sëñ Xaas, showbiz bi dafa doon loo xam ne actualité la te dafa am solo ci réew mi. Jaxasoo amoon na ci ñaari artistes yooyu, ñëpp di doon ci wax di bon. Nga jékki-jékki gis tey vidéo boobu circulé ci dëkk bi, ñoom ñaar ñu wootante téléphone ci bés boo xam ne suñu borom daf ko gërëm. Kon nag tamit dafa am solo. Ñu gis acte bu mel noonu. Yow sa kàddu lan nga ciy sànni?
Bu ñu génnee musique teg fële. Ay jullit lañ ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan.
Bu ñu génnee musique bi, génne showbiz bi, génne lépp. Wally jullit la. Sidi Diop jullit la. Jullit warta noonoo moroomu jullitam. Kon ñoom ñaar du ñu ay noonu. Il faut nit ñi bàyyi xel loolu, warta yëpp ñëpp. Xam nga lu ñu nit ci war a def mooy ñu ñaan Yàlla mu sax, mais liñ def noonu moo war. Buñ ko defee moo war, buñ ko deful moo war.
Moo war.
Gis nga tey la ngay def di ca woote, man damay wax ni des fois nga gis Youssou woote, ña koy wuy ji ñooy wuy ji Wally. Sidi woote it, ña koy wuy ji ñooy, même chose la rek buy wër.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ni seen bëgg-bëgg ci loolu la féete. Seen bëgg-bëgg mooy toog dem féexal seen xol wala toog ku ci nekk ak it peut-être yoon ba la jubluwaay, peut-être sa jubluwaay. Parce que am na ci loo xam doo ci mën a dugg ba mu sës.
Ba mu
Am na ñoo xam ne tey bu ñu noddee sànq demuñu julli, du ñu am jàmm. Kooku foofu la ko jubluwaay féete. Am ci ñoo xam ne tey bu mbër mee kii, ku ci nekk rek ak xelam, xalaatam ak tolluwaay yi. Waaye lu ci nekk rek Yàlla na mujj ci lu baax. Man moom Mass dama ko rafetlu.
Ndeysaan.
Kontaan ci trop. Boo xoolee Wally li muy waxee, xam ni tey li muy waxee amul dara lu mu teel Sidi. Sidi nga xool li muy wax, xam ni amul dara lu mu teel Sidi, nga Wally ci biir.
Kaf nañu sax, waaw.
Parce que Sénégal léegi, yu ndaw yooyu bu amee nga gis ñëpp dagg ko. Yooyu sax baax na ndax nit ñi xam ni ñi lépp benn la. Yooyu moo baax di dagg.
Est-ce que tamit
kii di xasee, kii di xasee moom wóoru doo xam.
Est-ce que tamit boobu tamit du jot tamit yow tamit ak ñenn ñoo xam ne ñenn ñi nga defante noonu ak ñoom?
ñu def ko Waaw, xam nga milieu showbiz léegi sëriñ si dañoo jàppee sax suñu yëf yi showbiz. Mais du ñuy showbiz. Xamuñu tey.
Looloo yéeme.
Xam nga tey médecin moderne bi moom mu nga hôpitalam di faj. La nga gis kii clinique am nekk nii, kii clinique am nekk nii. Nga ñëw ci kii mu war laa faj, kii mu bindal la kii di la demal fee la war a kii.
Te maa woo Mara.
Non.
Te maa woo Mara.
Non, bul wax la, non, pour wax la. Non, du ñu ay noonu. Non, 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 non. Eh, kay ma wax la, Mass. Mass, wallaay caméra laa toog da.
Waaw, ndeysaan.
Mass, amul ku Yàlla bind ci kaw suuf ma def la Déedéet.
nga yéene ko lu bon. Non, non, xam naa sa xol.
Xam nga lu tax?
Dama lay yëngal rek, xam naa bu baax sa xol.
Xam nga la moo tax loolu?
Waaw.
Yàlla mi ñu tiim seere na ko. Xam nga lan moo tax? Parce que du mu bugg maa jàppal Mass dara ci sama xol deewaale ko.
Ndeysaan.
Te dafa am waxu Serigne Cheikh bu ma gëm. Daf ni xuloo dafa xaraam, mais ba xaraamul. Moom Serigne Cheikh. Ñu laaj ko lu tax, mu ni parce que ki nga xulool, nee na bis bu nekk yaa ngi xool ci moom safaan ak lu bon, te boo sañoon moom rek koy dal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ki nga ba nag bu soloon yére bu weex romb la sax doo gis yére ba, ndax doo ko xool.
Ndeysaan.
Koo xoolul nag doo ko yéene lu bon ak lu baax. Moo tax nee na buñ mosaana ñëw ni ko diw mere na la, mu ne ah kon mu ngi dund. Xoolal diw mere, mu ne ah kon mu ngi dund. Kon kooku koo dem ba fàtte ni mu ngi ci àddunaam déet, kooku doo ko xoolal lu bon wala lu safaan. Te man dama jàng ci benn waxu Baye Niass boo xam ne daf ma yee. Dafa wax ne boo jëlee sa baaraam bi nga joxoñ nit. Xam nga benn baaraam nga ko joxoñ.
Waaw.
Waaye ñaataa dellu si ci yow?
Yu dellu si yow kay bëri na.
Moo ëpp bi nga benn bi nga joxoñ.
Benn bi nga dindi
Waaw, mu ne bu dee lu baax yaa ci ëppale, bu dee safaan bay yaa ci ëppale.
Juróom-ñeent ya lay toppaat.
Xam nga tey su ma la joxeñee ni Mass nangam.
Waaw.
Benn baaraam ba waa léegi nag nee na bu dee lu baax.
Waaw.
Man maa ci ëppale parce que yi des yëpp ci man la.
Waaw, ci yow la ñëwaat.
Waaw, bu dee lu bon nag maa ci ëppale ndax lu bon li des yëpp ci man la ëppale, man la wàññeeku. Moo tax xalaatuma ci àdduna di yéene nit safaan wala ma koy xool.
Ndeysaan.
Te it ma sant Yàlla nag bi ma Yàlla defalee sutura. Sutura bi ma Yàlla defal permettre na may ma loo xam ni mënatumaa gis nit ci moom safaan. Parce que nag xam nga nag jamono bu la Yàlla dimbalee. Maa tey boo bëggee faj sa soxla faj ko. Boo loo soxla làmb sa poos génne.
Dëgg la.
Foo bëgg a dem dem.
Dem fa.
Foo demit Yàlla dimbali la ñu jox la cër ba nga moom.
Waaw.
Booy xëccoo rek doos gor.
Ah.
Man amatuma lu may xëccoo.
Dëgg la.
Maas Yàlla defal na ma lam may defal.
Teral na la.
Ma santee ko ko.
Dëgg la.
Ka Yàlla defal teraanga it moo koy ñaanal mu jik ko. Jeex na.
Ah,
Waaye li ma mënul mooy di chaque jour maa ngi naan waaye Maas Yàlla na am déedéet. Bu ma ko nammee def kay li ma saa borom nar a jox Yàlla na ko jël jox la.
Ndeysaan.
Xalaatu ma ko ci àdduna. Man sama sañoon ñëpp ay tedd.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ah, wax ju am solo nga wax noonu, sëñ Ablaye Diop Khass. Du ñu jógee ci question Wally Seck nga xam ne moom moo indi waxtaan bu neex mii nii ba léegi. Gis nañu Wally Seck dem na.
Foofu noonu loolu dafa am solo, sëñ Ablaye Diop Khass, te bëgg naa aussi tamit nga baaxee ko Sénégalais yi ci xam-xam boobu, ndax tamit boo baax na tamit, ndax bépp doomu aadama wala bépp jullit di roy ci jëf jooju.
Dëgg la.
Gis nañu Wally Seck dafa jënd bàmmeel ci wetu baayam fu ñu ko denc. Foofu noonu ca Yoof. Doon loo xam ne daanaka bëri na nit ñoo xam ne dañuy ragal dee. Mais moom daanaka dafa mel ni ku ñeme dee. Ku xam ne que ëllëg kat suñu borom la ñuy wuyu ji. Loolu noonu, jëf jooju noonu, est-ce que l'islam nangu na ko? Ndax tamit noo koy gisee sa position en tant que porteur de voix?
Jëf leen jënd bàmmeel.
Waaw.
Ah, boo demee Touba, bàmmeel yu bari, surtout man bërëb ba mu féete di Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Yàlla seede na ko, li wax Cheikhouna Mbacké doy na seede. Yàgg naa ko foofu ak bëgg man mi di wax, parce que am na ci loo xam ni. Pourtant nag Mass du lu garaaw de, gis nga nit ki li ngay amee sa teraanga.
Waaw.
Comme jamono day dox. Te ku ci nekk ak jubluwaay ak fa mu féete. Te bu dee Yoof la ko def, ndeysaan, kon firndeel leen ni bàyyi na xel waajuram bu góor, ndax fa lañ ko denc.
Vraiment.
N'est-ce pas?
Lu rafet la.
Ndax bu ko neexoon mu ni murit laa. Comme murit yi dañuy xërtoo koo faatoo ñu yóbbu Tuuba.
Ndeysaan.
Mais tey ku ci nekk rek ak fi la sa xol yóbbu. Amaana nag ndeysaan am na, parce que bisu julli nga bàyyi lépp dem seeti sa waajur bu góor.
Dem seeti sa waajur.
Loolu mbir la.
Ndeysaan.
Maanaam war na la ni yow àdduna yaa ngi ciy dox nii rek, mais lu bari soof na.
Ndeysaan, bàyyi ju baax.
Ku ci xooloon ci ñun. Ñàkk nañ suñu waajur, keneen ñàkk na waajuram, keneen ñàkk na waajuram. Mais man de wax dëgg Yàlla, lu ma rafetlu la doon.
Ndeysaan.
Xam nga tax ma rafetlu ko mooy, tey am na ci loo xam ne boo ko defee di ko bàyyi xel rek, toujours sa xel mu ngi lay fàttali dee.
Non.
Ndax foo toog yaa ngi xalaat ni sa bàmmeel jënd nga ko ba pare.
Jënd nga ko sa wetu baay.
Kon xam nga ni fa nga jëm.
Surtout sa wetu kilifa.
Golbert Diagne kii def na ko fii.
Ndeysaan.
Chaque àjjuma mu dem fa.
Waaw.
Di ko defar.
Waaw.
Di fa wéetal Yàlla.
Waaw.
Waaw, parce que xam na ni mooy këram gu mujj.
Wax nga dëgg de. Fàtte nañu Golbert.
Justement. Dafa am loo xam ne ay image la yu rafet yoo xam ni.
Ndeysaan.
Man dama koy rafetlu. Aw ma lu ma ciy wax leneen. Ak lu mu mën a doon. Am na lu koy fàttali Yàlla. Moo tane ki nga xam ne tey mu ngi mbubboo sunu boroom. Te billaahi wallaahi du jaar sax armeel ya.
Ndeysaan.
Ci lu baax du ca jëm. Du ca wax.
Te leer na ko ne am na kenn koo xam ne jege na ko te ma ngi foofu noonu tëdd ci biir armeel.
Justement. Te am na ñaata nit tey ñoo nekk tey ñun leen ñu ngi leen am na ci ñoom dañuy làkkatu sax nekk nitu diine, ñu nga ibbi boîte wala ibbi leneen de.
Waaw.
De ñoom loolu lañ jënd. Waaye ki def jënd bàmmeel nag rafetlu ko rek.
Ah, rafetlu ko rek vraiment.
Man daal dama koy rafetlu nag Mass.
Vraiment, vraiment, vraiment.